Waaw.
Eh, teel teel yooyu par force, par force ngay teel yooyu.
Paate nangu na veeru Lirou Diane.
Par force.
Paate nangu na veeru Lirou Diane.
Waaw.
Paate nangu na veeru Lirou Diane.
Pël bu soxor bi, pël bu soxor bi.
Pël bu soxor bi nangu na veeru.
Waaw, pël bu soxor bi.
Mais Paate, veeru jàmbur nga nangu.
Waaw, pël bu soxor bi.
Père Paate.
Waaw.
Yow lan nga yaakaar bay nangu veeru jàmbur?
Waaw, kii day dara nga may wax la.
Eh, doon nangu sa veer.
Double nationalité bi.
Wuy ma. Non, man laa man li may jox
Amul na taxaw ne le pël bu soxor bi moo nangu sa
Paate nangu na veeru Lirou Diane.
Yaa ko mën wala.
Dafa ndànk, dama
Aller retour.
Waaw.
Waxoo dëgg.
Aller retour.
Waxoo dëgg.
Aller retour.
Barke Sëriñ Bamba, waxoo dëgg.
Aller retour.
Waxoo dëgg laa wax.
Aller retour.
Jàmm moo fi, waxoo dëgg.
Aller retour.
Dafa am lu may seet bu ma Billahi waxoo dëgg.
Aller retour. Aller retour. Aller retour.
Pas vrai, waxoo dëgg.
Aller retour.
Waxoo dëgg waaye dimbali ma yow.
Maa ngi nii pël bu soxor bi moo nangu.
Paate nangu na veeru Lirou Diane mbir Paate agressé na Lirou Diane ci biir. Nangu na veeram, nangu kalpem.
Saytaane nga yow.
Paate nangu na veeram, nangu kalpem. Paate nangu na veeram, nangu kalpem.
Waaw, day xaar yow, da ngay xaar.
Paate nangu na veeram, nangu kalpem.
Gis nga ma. Wuyu ma. Yow laa xam. Verre yi dafa cher. Du ma fi nekk di xëccoog moom muy.
Non, da koo nangu.
Waaw, moo tey.
Da koo nangu.
Waaw, da nga ko nangu. Da nga ko agressé.
Yow dimbali Waxoo dëgg.
Ah, kii dafa ñëwee lekk sama. Ah, ndeela mu ndaw sax ñëwee ko même mu ndaw sax ñëwee ko. Waaw, double nationalité.
Paate nangu na veeru Lirou Diane.
Waaw, pël bu soxor bi ngi nii, pël bu soxor bi.
Bi ñuy wax double nationalité moom taxul ñoom saytaane.
Balaa ngi atte. Ñaari magam yaa ngi xeex.
Oh, balaa ngi àtte.
Dégg dégg saytaane. Wuyu ma, yow laa xam.
Ah, nee na xeex a jóg, bala nee na xeex a jóg.
Wuyu ma.
Liiru.
Waaw.
Ay waay, ku daan sëq sànni tey ngay jeex.
Kan mooy jeex?
Ku daan sëq sànni tey muy jeex.
Waaw, muy la.
Liiru ca tension ba. Ca bari problème nga Paate nangu ay veeram. Mu leen bam
Waa Lamine, Lamine, waa Lamine, dafa ndànk, dafa ndànk.
Liiru ti ma déçu.
Waaw, mais yow Lamine, xam nga sa connaît très bien yow.
Waaye Paate daal moo ma jaaxal.
Nu mu lay jaaxal? Waaye kii day dara, yow dimbali ma yow.
Ah, ne ko jëlal veer yaa ngi.
Day soob rek, jëlal verre yaa ngi nii, jëlal.
Lamine.
Ah, jëlal verre yaa ngi nii.
Parce que verre su ma xëccee mu lemu. Loolu laa bi te verre dafa cher. Verre 350 000 lay jar.
Ah, jëlal verre yaa ngi nii.
Verre yi.
Ah, day soob. Ah, day soob.
Xaadim, non, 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 demeewul noonu. Du ma fi nekk di xëccoog moom verre yi.
Ay waay, ku daan sëq sànni tey ngay jeex.
Mu ne ko. Gis nga, ma xamal la benn affaire.
Lii de kenn du ko def Xarim Ndiaye.
Pël bi, pël bi, pël bi laa wax nii.
Waaw.
Su ma nee pël bu soxor bi.
Waaw.
Du yow, Ama Baldé la.
Waaw, da ngay xaar ñu mën la pël bu soxor bi.
Dimbali ma yow, wax rek nga dese léegi.
Xarim Ndiaye kenn du ko def nii.
Yow man lan la ma def?
Xarim Ndiaye kenn du nangu ay veeram.
Yow ñu minimiser la sa fief lañ la fekk minimiser.
Noonu la demee.
Xarim Ndiaye moo daan nangu ay mburu jàmbur, waaye kenn du nangu ay veeram.
Waaw, sa base, sa base, sa base la, voilà, sa gétt.
Sa gétt,
Sa gétt.
Nga ne Xarim Ndiaye.
Yow saytaane.
Nga ne Xarim Ndiaye.
Non, garaal baa ma baal ko, delloo ko verre ma baal la, ma gracier la.
Waaw. Yow verre yi Lamine dafa cher nag yee. Verre du ma fi nekk di xëccoo.
Ndekete tapet la.
Waaw, merci.
Mais yéen ñaar da ngeen war a bëre.
Non.
Def ngeen face à face bu rëy ah.
Ah, dëgg la, dëgg la, waaw, mu gis nga gars yi waaw, taxawaay ñoom, waaw, ni ñu taxawoo tamit mooy loolu, rafet na trop, mooy loolu. Waaw, defal gars yi teraanga, affaire yooyu lépp, affaire yooyu mooy loolu lépp. Bésu maam Abdoul Aziz bi rek moo ko waral lépp. Waaw, bésu yonent bi nga mooy loolu, waaw. Dëgg la, Baye Ndiaye jàmm rek, affaire yooyu mooy loolu, ak nu muy jàppale ak lu làmb, affaire yooyu mooy loolu. Ma marqué si pas marqué si ay jéego yu bëri ak ampleur bu ñu defar, affaire yooyu mooy loolu. Waaw, dem ba ampleur am salaire, affaire ampleur dem ba am salaire, affaire loolu gars yi dañ ciy bëggee, waaw.
Waaw, Francisco xam na ko.
Waaw, lii day xaañoo rek.
Rakkam xam na ko.
Ah, yow affaire léegi amatul wax, léegi jëf la rek. Ginnaaw jël na, ginnaaw ama lekk na avance am rek, affaire léegi amatul wax, léegi jëf la rek. Ah, da ngay ñëw rek jëf, ñëw rek confirmé, affaire nekkatul ay wax de.
Lan nga xam ci Ama Baldé ba yow kóolute bi nga am ci moom kenn am ko ci moom? Lan nga xam ci moom lu nit ñi xamul?
Waaw, dëgg la, moom waxal na ko boppam, moom bu wëree, bu wëree dara jotu ko, mooy loolu. Amul góor buy takk ngemb di ko jaaxal. Waaw, amul góor buy takk ngemb di ko jaaxal.
Lan nga xam ci Ama Ba, ci Franc, ci côté bëre?
Xaw ma si moom daara, mooy loolu. Man Ma waaye fooru Franc ko, fooru Franc concerné moo, fooru Ama moom a concerné, waaw.
Seetaanoo ko xam ay forum.
Déggoo man loolu yëpp concerné moom, xam nga lan moo ma concerné? Luy Ama di def mëri moo ma concerné. Mooy loolu, voilà.
Am na wax boo xamante ne Reug Reug yóbbante ne leen ko, nee na bu leen Franc daane du bëri ak yéen.
Kooku na tëb na bàyyi ba génn si Boy Niang. Xam nga ku dégg ku jégeegul de na bàyyi ba jéggi si Boy Niang. Kooku caa saa kees toroxal ko. Kooku du gis ku boo xàccee day gëmm. Mooy loolu. Ah, bàyyi ma ñooñ duñ jàmbaar. Moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre. Ñemuñu taxaw corps à corps rek weccu ay coup du dóorante. Ñooñ duñ jàmbaar rek. Moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre bi. Yow mbër boo xam ne da ngay jàpp ba pare doo ko bëre. Say waay waaw. Waaw. Noonu rek la fa demee de. Moom na xaar la 1er janvier boobu moo gën. Na xaar la 1er janvier boobu.
Kon am na bés bu mat bés.
Voilà, nag am na bés bu mat bés, na xaar bés 1er janvier boobu. Waaw.
Ah.
Waaye ba lan mooy loolu, bëre door la ñu wax bëre mooy loolu. Ku ñu fay ay millions war nga mën a encaisser coup boo xam ne gars yi mooy loolu. War nga dóor dóorante ba bisa bi génn gars yi tafante mooy loolu.
Kon le 1er
Ay ñëw rek jàpp ni daan dafa yomb. Da nga war a dóorante ay coup, ay millions lañ lay fay. Waaye déggoo ñëpp ay gaynde lañ. Waaye déggoo waxuñu la du bëree. Waaye yow yow. Day bëre bu dul bëre kon dara daan ba egg fii.
Pathé.
Kon dana am ay victoire ba egg fii day bëre.
Pathé.
Waaw.
Kon le 1er janvier mën nañu xaar Pikine yëpp génn nekk ci ginnaaw Boy Niang mu jàkkaarloo ak Reug Reug.
Waaw yow loolu ngay wax ndànk affaire yow ku dul kii waaye ku dul Reug Reug dafa jaaxal Boy Niang. Ku dul Reug Reug jaaxalul Boy Niang. Parce que yàlla. Waaye déggoo ñun ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu waaj ñun waaye mooy loolu. Reug Reug taxu ñoo jóg booy kii Franc taxu ñoo jóg ndeyu mbili moo ñu tax a jóg te ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu fayu.
Jërëjëf Pathé.
Voilà.
Jërëjëf.
Kooku ñu tax a jóg du ko bëri waaye na avance am rek affaire léegi amatul wax léegi jëf la rek. Ah da ngay ñëw rek jëf ñëw rek confirmé affaire nekkatul ay wax rek.
Lan nga xam ci Ama Baldé ba yow kóolute bi nga am ci moom kenn amu ko ci moom? Lan nga xam ci moom lu nit ñi xamul?
Waaw dëgg la moom waxal na ko boppam moom mu wëree bu wëree dara jotu ko mooy loolu. Amul góor buy takk ngemb di ko jaaxal. Waaw. Amul góor buy takk ngemb di ko jaaxal.
Lan nga xam ci Ama ci Franc ci côté bëre?
Xaw ma si moom daara mooy loolu. Man Ma waaye fooru Franc ko fooru Franc concerné woo fooru Ama moom a concerné.
xamal ko xam ay forum.
Mais Bombardier wane na ne ko moom doole la.
Waaw. Déggoo man loolu yëpp concerné woo xam nga lan moo ma concerné? Luy Ama di def mëri moo ma concerné. Mooy loolu. Voilà.
Am na wax boo xamante ne Reug Reug yóbbante ne leen ko, nee na bu leen Franc daane du bëri ak yéen.
Kooku na tëb na bàyyi ba génn si Boy Niang. Xam nga ku dégg ku jégeegul de na bàyyi ba jéggi si Boy Niang. Kooku caa saa kees toroxal ko. Kooku du gis ku boo xàccee day gëmm. Mooy loolu. Ah bàyyi ma ñooñ duñ jàmbaar. Moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre. Ñemuñu taxaw corps à corps rek weccu ay coup du dóorante. Ñooñ duñ jàmbaar rek. Moo tax bu arbitre ne prix dañu bëgg a jeexal bëre bi. Yow mbër boo xam ne da ngay jàpp ba pare doo ko bëre. Say waay waaw. Waaw. Noonu rek la fa demee de. Moom na xaar la 1er janvier boobu moo gën. Na xaar la 1er janvier boobu.
Kon am na bés bu mat bés.
Voilà nag am na bés bu mat bés, na xaar bés 1er janvier boobu. Waaw.
Ama Baldé bu ñu xeexee nag.
Waaye ba lan mooy loolu, bëre door la ñu wax bëre mooy loolu. Ku ñu fay ay millions war nga mën a encaisser coup boo xam ne gars yi mooy loolu. War nga dóor dóorante ba bisa bi génn gars yi tafante mooy loolu. Ay ñëw rek jàpp ni daan dafa yomb. Da nga war a dóorante ay coup ay millions lañ lay fay. Waaye déggoo ñëpp ay gaynde lañ. Waaye déggoo waxuñu la du bëree. Waaye yow yow.
Pathé Pathé.
Bu dul bëree kon dara daan ba egg fii.
Pathé.
Kon dana am ay victoire ba egg fii day bëre.
Pathé.
Waaw.
Kon le 1er janvier mën nañu xaar Pikine yëpp génn nekk ci ginnaaw Boy Niang mu jàkkaarloo ak Reug Reug.
Waaw yow loolu ngay wax ndànk affaire yow ku dul kii waaye ku dul Reug Reug dafa jaaxal Boy Niang. Ku dul Reug Reug jaaxalul Boy Niang. Parce que yàlla. Waaye déggoo ñun ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu waaj ñun waaye mooy loolu. Reug Reug taxu ñoo jóg booy kii Franc taxu ñoo jóg ndeyu mbili moo ñu tax a jóg te ku ñu dóor dañuy àll yat bi ñu fayu.
Jërëjëf Pathé.
Voilà. Kookoo ñu tax a jóg du ko bëri waaye man la ku ñu dóor àll yat bi ñu fayu. Mooy loolu ay Franc taxu ñoo jóg ay Reug Reug rek.
Ku leen tax a jóg?
Waaye ndeyu mbili bi mooy Modou Lo boobu ñuy wax ndeyu mbili bi.
Ah kër sa revanche yéen a ngi xaar revanche ko.
Bañ koo xaar bu bàyyiwul bu bàyyiwul bu bàyyiwul ñu koy xaar rek. Waaye bu juumee nag bu Siteu toroxal ko séeréer bi yalmin bi. Ba xam ne lépp dëgg la.
Yalmin bi à tout moment mun naa jàpp.
Waaye lu tax yalmin bi di ma Mi champion la rek.
Koo faral?
Yàlla mi laa faral. Barke borom daaru. Waaw, Baye Fall bi laa faral yàlla mi.
Lu tax nga faral Siteu?
Bara Baye Fall la. Barke borom daaru.
Mais est-ce que bëggoo bu daanee Modou Lo ñu jox ko?
Waaw, ndax dëgg la, ma ne la Siteu ku muy bëreel waa ku dul waa Pikine, ku muy bëreel Siteu laay faral.
Loolal la yow Siteu, yow Siteu lan la?
Ma ne la ay encourage am ñëpp, ay ñoom Babal, ay ñoom Seck, ay ñoom ayawaar ñëpp, ay ñoom Ibra Dieng, ñoo ñëpp. Waaw.
Siteu bu doon bëreeg Balla nag?
Ah.
Siteu bu doon bëreeg Balla. Siteu Balla Gaye.
Kii lay doon France, waaw.
Ay waay, kon yow Siteu, kon am ngeen diggante yéen ñaar loo xam ne ñun xamuñu ko.
Waaw, Baye Fall la Siteu, Baye Fall la yalmin yàlla sax ne.
Ndeysaan.
Waaw, kooku yàlla sax ne.
Ndeysaan, jaajëf.
Yalmin.
Mais Pathé am na combat wala?
Non, ma combat.
Wala bàyyi na bëre?
Non, bàyyi naa bëre.
Bàyyi nga bëre.
Waaw. Jaaraama jaaraama.
Jërëjëf.
Mooy loolu. Nobu ma la. Nobu ma la. Man maa la nobul.